Leen torop ñoom ñoo yor suñu sécurité. Ay dara waxal policier bi def naa ñu ngi toroxal fii, duñ door ay loxo doon. Xoolal, ñu ngi nii, ñoo yor suñu sécurité.
Mais la ma waral loolu?
Mais ah, làmb warul. Làmb xamal lay bañ. Ah, làmb xamal lay bañ. Coow wala ku def violence. Mais booy def ñu violence, def ñu dara, ñu leen door ay loxo doon. Du yoon gaa am ay dara doo wax dëgg. Waaw, seen la waay. Ah, xam nga ruus bi lan moo waral loolu? Boo andee jàmm plan bi nga andi jàmm, boo andiwul jàmm parce que alxuraan andiwaale sa perkaal. Mais booy sa waay booy laa bëggoon gis fii kataale seen dara yaay waa Fass.
Liss Ndiago yegsi na. Liss Ndiago yegsi na.
Liss Ndiago ñëw na. Liss Ndiago yegsi na.
Hey, tàng Ndiago bi ñëw na. Or bi ñëw na. Hey, Ndiago or bi ñëw na.
Wop pop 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 pop.
Nar loo yëg nar.
Liss a nga noonu.
Nar loo yëg ñëw na. Babel lii la Babel.
Badu Liss a ngi noonu.
Hey Babel. Li sa ngay WhatsApp.
Liss a ngi WhatsApp.
Ndeysaan, gis ngeen li ma leen waxoon. Waa jàmm gën a leen a téye fii si porte Li sa ngi noonu mbokk.
Da leen a téye. Hey, Ndiago or bi yegsi na.
Wala ma Babel moom.
Babel, Babel kay.
Babel Habibullah ñëw na de.
Babel lii wala Babel toogal. Toogal.
Instant du ma toog, du ma tànk.
Looy def?
Sama dof bi ñëw na.
Sa dof bi ñëw na.
Barke alxuraan
Mais dofi Ada Fass itam ñëw nañ de.
Waaw gars, ñoom la ñuy xaar de.
Ah.
Barke alxuraanu karim, ku andi jàmm ñu andi jàmm. Boo andee coow. Andaale sa perkal, xam ne ñun ay dof yi ñoo ñëw.
Ah.
Waaw, mais policier yi sonal nañu, jàpp booy di leen
Fële. Oh, loolu Ba mu ñëw Babel.
policier jàpp booy di leen door ay loxo la ma.
Loolu rafetul. Babel a ngoog.
Waaye xës lu mën a xew bu sori ko fa lay génn.
Fan la? Babel, Babel, bale bi lan la?
Ah, Serigne Touba rek.
Bale bi lan la?
Maanaam ñun fépp la ñuy ñëwee.
Fair play, waaw.
Ñëwee jàmm ak salaam. Mais barke alxuraan boo ñu andilee coow.
Mais Ada Fass ñëw na de, ñu dugg ci tàng.
Waaw, garaaw non jarul mu tàng.
Dof ba Habibulaay de am na lu mu leen waxul fii.
Babel, Babel Habibullah ñëw na de.
Habibulaay amul lu mu la yàqul tey. Lii la la. Ndànk rek. Ànd leen seen sago.
Waaye xës.
Ay lis ba ma wàcc loon ba ma waxtaan ak yow.
Lu mën a xew bu Lii sama ngay WhatsApp moom. Lii sama ngay WhatsApp de naan.
Lii si muy waxal.
Maximum de concentration laa gis ci moom.
Oto bii de ma nga def, ma nga mel ni ku demoon 14 18 39 45.
Ah. Oto bi. Oto bi spécial Liss Ndiago lay jël lay yóbbu. Xoolal ma.
Oto bi nuuxu na de.
Waaw, may nañ la. Lii sa ngay WhatsApp.
Li sa ngay WhatsApp. Dañuy yaru wàcc ci discipline def li ñu bëgg a def.
Liss a ngi wàcc. Ay Xalil waay.
Tey bi le combat. Liss Ndiago ngi wàcc.
Bii combat, bii combat.
Liss Ndiago ngi wàcc.
Ay borom
Mooy ak ngeer waagaan xam ne li. May ñëw. Waagaan xam ne
Loolu ngeer la may.
Ay Liss man bari.
Gars yi ko de mën na lañ ko.
Liss Ndiago egsi na. War a jàkkaarloog Ada Fass.
Yéen a mën a boole.
Xam ne Albourakh a ngi woo
Boy yegg na. Boy ngi nii, boy ma jaagaa ngi nii.
Boy ma jaaga ngi noonu dugg si na.
L'adversaire de Ibro Nadio.
Ñu xool tey kan mooy bàyyi keneen
Tey sa bàyyi kan lay doon. Ah.
Mais tey
Mais
Ñoo ngi pep.
Kii mooy bàyyi kii, kii mooy bàyyi kii. Tey mu leer
Boy ma jaaga.
Ay tey mu leer, ay artiste tey bu dangaamee.
Sey Boy ma jaaga ngi noonu.
Ay artiste tey bu génn contre temps.
Kan mooy
Ah. Boy ñëw na adversaire bi.
Kenn kii nekk bàyyi kenn ne ko xam. Laaji Baay jiile ngi noonu.
Sa loxo bi, sa loxo bi, sa loxo bi dee ko sóoraale. Bu leen di jaawale, bu leen di jaawale gars yi.
Ndiago Poupal.
Laajal sa DG ba xam.
Ma ne ko Njaago Pupal.
Xam nga moom moo
Njaago Pupal.
Xam nga moom moo xam raasu Njaago yi. Géwél a xam.
Liss. Waa Liss. Dañu may bëgg daal day rendi rek. Waaw, bu ñu dem. Wallaay ndeysaan, dana rendi rek. Liss ne woon na ma maa xamul fuuf. Maa yaa ngi ci loolu ba léegi Liss. Liss la ma waxoon maa yaa ngi ci. Ne woon nga ma maa xamul fuuf. Fuuf sax. Cey Liss.
Nga dof.
Loolu mu buruusu.
Badou Liss ngay dugg.
Liss ngay dugg Alaaji Mbay Babacar.
Liss ngay dugg. Liss ngi noonu dugg si
Barki Serigne Touba Mbacke daw ma. Billahi daw ma. Daw ma xoolal.
Kii génne ko
Ñëpp négocié na waaye ñëppay ñibbi.
Problème bi ne. Waaw, non, faa ñuy añ. Soo suuree sa xol day xaw a neex. Waaw, mën na ne. Leer ak puissant.
Lépp communication.
Ndeysaan, ñu ngi koy jox ay affaire pour mu burusu. Fan la koy burusu, ci kaw mbaa ci suuf wala da koy naan? Ci mbër danañ naan lu ne, danañ diwoo lu ne, danañ sangoo lu ne.
Badou naan na ko.
Moo tax lu nekk leen di topp ñoom mbër yi.
Xam nga lii tegtal mooy lu ne.
Ci làmb.
Lu nekk dañ lay naan balaa ngaa dugg Dafa leer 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 mënta ñàkk.
Ba pare. Joxe na butéel bi ndax butéel du dugg. Ñu ngi koy xool. Ñu ngi koy passé visite moom Liss.
Te ñàkk parce que lamb léegi
Ñu ngi koy passé visite di xool ndax yorut loo xam ne nii Dañ koy aaye par le CNG de lutte.
day gaañe.
Nee nañ ko dindil ko ne letti. Ndeysaan, letti nag booy lii benn bi mooy Ardo jaar na fi, beneen bi mooy Naaru Sokaas jaar na fi, beneen bi soo ko xoolee bu baax a baax moom mooy Sos jaar na fi, nga xoolaat beneen bi mooy Pokola am na nu ma def ak moom, beneen bi moom mooy Lac Rose jaar na fi. Ada Fass li des moo ne ca ginnaaw, ndax dana ko léttam déet le 19 lay leer cay Liss.